TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba mbooleem naal yi mu naalal lislaam yépp te yéene ko mu àggale ko. Di nuyu Serigne Cheikh Mbacké Ndiaye mi nga xam ne moom lañu teew fii ci bérébam ci bis bii nga xam ne dañu ciy fàttaliku maamam Serigne Darou Assane Ndiaye. Serigne Cheikh di suñu wëlëre, di suñu xarit, di suñu sëriñ, di nit ku baax. Lépp loo xam ne ñoo ngi koy woote wala ñu di ca taxaw, Serigne Cheikh day ñëw ànd ko ak noonu. Moo tax bis bii noonu it nu jéem a fay si bor bi, xaj na duñ ko mën a matale sax, waaye ñu dugal ci def ci avance boo xam ne Sëñ Cheikh dana nu ca comprendre ne dañoo am yéene li mu nu ji ci njëkk ak baax ak taraanga, ñu fay si jéem caa dugal dara fay si ko. Moo waral ñu ñëw ànd si ak moom jotaay bi. Mbooleem kilifa yi ñu fekk yépp it ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay. Bis bii nu nekk tey day bisu borom ngërëm. Defe naa lu ci bari jàllale nañ ko biig ci jataay bi nga xam ne sët yi doon nañ ko amal, sëtaat yi doon nañ ko amal. Waaye day boroom ngërëm loo xam ne liggéeyam bépp liggéeyal Yàlla la, jaamu Yàlla la ak liggéeyal Serigne Touba, ba làmboo ngërëm yoo xam ne lenn ci ay gàkk-gàkk nekku ca, lenn ci ñaawteef it nekku ca. Muy koo xam ne ku sëñ Touba doyloo woon la, mu sëñ Darou Assane, du ku sëñ Touba wóolu woon, di koo xam ne it Serigne Touba daf ko nawoon lool. La cay tegtal bari na lool. Bi sëñ bi daataan dem ci géej gi, dugguloo na ko xalwa, xolloo ko yoon wi, waaye it ak yeneen yu bari yu mu féete ci sëñ bi. Doon koo xam ne it sëriñ bi doy na rek ci li mu wax ci moom, te mooy la ko góor di jiitoo ca Yàlla du doon lu muy jëf, waaye coobare suñu borom rek lay doon. Kon mooy Yàlla moo yor ngëneel, ku ko neex la koy jox. Maam Mor Jaara daana wax loolu, daana wax ne innal fadla bi yadillah yuuti man yasha. Ci sëñ Tuubaa laa ko gëmee ndax yaafu suma. Kon Yàlla day am ngëneelam, seet ka ko soob mu jox ko ko. Ngëneelul Yàlla dafa soob suñ borom mu jox ko sëñ Tuubaa. Loolu li Sëriñ Tuubaa da koy wax, di wax ne doon gi ma doon jaamu Yàlla, di liggéeyal Alxuraan, fadlul minal wahaabi laa min iktisaab, ngëneelul Yàlla waaye nit mënu koo faggu. Kon moo tax moom it sëñ bi daan wax ne kon la ko nit di jiitoo ci Yàlla, la ko góor di jiitoo, du doon lu muy jëf, waaye coobare Yàlla lay doon. Kon mooy bu dee ak njàmbaar wala ak sàmm wala ak farlu wala yitte ju rëy, nit mënta sàmm wala moo am yitte ju rëy jooju ba mën a jiitu sëñ Darou Assane Ndiaye. Loola doy na ci it. Cheikh Amadou Bachir andi na ko ci Minanul Baqil Xadim, wax ne ci ñi nga xam ne ay jàmbaar la ñu daan taxaw guddi di naafila la, ràññi ko woon na ci naafila 100 rakkan, moom Maam Mor Jaara ñu mel ni sëñ Yaasin Umi Jeng, ñenn ci mag ñi. Defe naa loolu sax am na lu mu andi ci digganteem ak Maam Mor Jaara ca seen wëlëre ak la leen boole ak jàjju ga muy jàjju waxtu wu ne ci jëm ci boromam. Doyloo woon Serigne Touba it ci léppam ba jox ko lépp. Doon wax ne bi mu ñëwee ci Serigne Touba dane ko awma genn bëgg, li tax ma ñëw di la ziyaare si, di la jox sa bopp, sama bopp, bëgg la ko jébbal, mooy jëmm Yàlla rek. Lillahi qad zurtuhu la ghayruhu arabi. Sama Yàlla tax ma ñëw di la ziyaare, moo tax ma ñëw jébbalu ci yow. Leneen taxul nag, aw ma yitte ci àdduna ak ay payoor ak ay xéewal ak ci àdduna yépp, aw ma ci yitte.
Sama yitte daal mooy sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Ñëw naa fi yow tey nag di sàkku ci yow ngërëmul Yàlla. Gana ngi nii goo xam ne wàcc na ci sëb ëtt, muy sëñ Daaru na ko gana ngi nii yow Sëriñ Tuubaa, waaye lan mooy sama bernde? Mooy ngërëmul Yàlla. Xiraaya yaa thiqati ridwaanu rabbi, nga xam ne ngërëmul Yàlla mooy li ma tax a jóg, moom laay wut, moom laa bëgg. Waaye alhamdulilah, defe naa nam ko sàkkoo woon, bëggee ko ni, amee na ko ni. Sëriñ Tuubaa nee na ko na nga xam ne gërëm naa la te maa ngi sàkku ci sama boroom ak tonewu gu dul dañ mukk. Maa ngi ñaan Yàlla it, Yàlla fay la xéewal yu baawaan yoo xam ne ba nga làmboo lépp looy xemmeem di ko bëgg, Yàlla defal la ko. Ngërëm yi nit di sàkku yépp it tamit jariñ ni tey ak ëllëg, Sëriñ Tuubaa seereel na ko sëñ Daaru na ko am nga ko. Nee na ko Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, lislaam gërëm na la, alxuraan gërëm na la, sa yaari wayjur gërëm na la, may it gërëm naa la. Kon mboolem fu ñuy fakkoo baax ak ngëneel rek, Yàlla jox na ko Cheikh Darou Assane Ndiaye. Kon loolu li muy tegtale mooy borom ngërëmul Yàlla la, ab royteef la, boroomu doxin la. Waaye noonu la doon xiire nit ñi it ci daw wuti Serigne Touba. Defe naa xasidaam gii di aba ay li xamarul, jërëjëf, lam cay wax am na lu mu ca firndeel, di wax ne demal siyaare ji soppe bi nga xam ne day wommat ñëw ki koy siyaare jëme ko ca daraja yi gën a kawe, gën a mag. Zuril habib alladi yaquudu zairahu ila tariqi najati wal karamati, saakal bakkiyu allazi lbaari faddalahu ala kathirin mimman xaazul maziyati. Kon loolu li muy tegtale rek mooy wane na ne Serigne Touba kat ku ñëw fi woom te am looy wut, wala nga ñëw fi moom am looy sàkku, nee na faaw Yàlla suñu borom defal la ngëneel yooyu nga mën caa jot na nga ko bëgg. Kon sëriñ bi ñim doon wommat di leen def ci ñoom ngërëmul Yàlla, ay nit Yàlla lañ yoo xam ne seen melokaanu mat sëkk lañ boole, doxiinu biiru mat sëkk lañ boole, ak bëgg Yàlla lañ boole, ak ragal Yàlla lañ boole. Loola yi doonoon nituk alxuraan koo xam ne léppam alxuraan la woon. Ku xam sëñ Daaru xam ne ci alxuraan nga koy xam, ci alxuraan la ko sëñ bi doon liggéeyloo, alxuraan la féete woon. Loolu nag day tegtale rek ne bu leen sëñ Tuubaa di tudde ay anjaab wala mu leen tudde ay ahbaab, wet gën féete woon a tax. Kafaani xafidul baani jumlatil ida wali xaada ahbaban bihim uzhiru nuska. La ma doon def ci Yàlla ak yu baax yi ma doon def, Yàlla womatal na ma ay soppe, ay taalibe yoo xam ne ci ñoom lay feeñe. Defe naa sëñ Daaru foo ko présenté ci àdduna bi rek, bu nekkee taalibe Cheikh Amadou Bamba la, doy na ci nga xam kan mooy sëñ Touba, lan moo taxoon Sëriñ Touba jóg, ban wàccuwaay la am. Kon bis bi bisu barkeelu la. Sëriñ Cheikh, waxoon naa la ko, gis nga biig bi ñu jógee fii ci conférence bi, maa ngi woon ci ginnaaw boole Kaolack Ndengeleer, waaye dama ne la woon danaa ñëw. Yow da nga amee jikko ju baax, jikkoy sang, amee jikkoy nit ku yiw. Wax naa ko léegi, li nga ma lebal ci baax, man mënuma la koo fay, wax dëgg Yàlla, ndax lu ma woote nga teew ca, koo amit nga teewal ko ci, te loolu baax rek a ko waral, te lii rek mooy li am solo. Defe naa nii la nit ñu wuccee it, sa jikko moo ko waral, ndax kat loo baax baax maam te jëfoo, ku jëf raw la. Loo baax baax maam te amoo jikko ju rafet, ku la gën jikko raw la. Te jamono bii fii nit ñi toll, baax rek la nit ñi mën a jënd nit ñi baax, ndax bu dee wërsëg la, man ngaa doon sëtub diw, diw doon sëtub sàmm ba noppi ëpp la ko, kon alal de su ko jàppe nit. Waaye li ñuy jàppe nit mooy jikko ju rafet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day ba ko suñ borom di tagg, dane ko bokk na ci ba mu koy misaal di ko wonee li ne ci moom: fa bima rahmati minallahi linta lahum walaw kunta faddan xalisal qalbi lan faddu min hawlik. Boo yoroon jikko joo xam ne da ngay ñëgiiral sa kanam, di wowal sa xol, di jéppi nit ñi ak di leen dàq, kenn du la wër. Moo tax koo gis bu toogee mbooloo wër ko, am na njariñ, am na masla. Dafa am ñeent yu yàq na kilifa. Loolu sëñ Malick Bassine si la ko benn tubaab laajoon na ko luy yàq kilifa, mu ne ko ñeent: loo xam wax ko day yàq kilifa, luñ la wax nga wax ko day yàq kilifa, loo mer xul ko day yàq kilifa, loo am jagoo ko day yàq kilifa. Te am nañu balaa seen xol a sedd dañoo déyalante ak seenu nawle ba noppi na entre nous Faaw ñu nettaliwaat lu ñu xamit bala ñoo tëdd nelaw, faaw ñu génne ko. Loolu du grandeur, du personnalité. Loo xam wax ko moom baadoo laa koy def. Luñ la wax nga waxee ku mën a ku yiw, ku yiwadi te mën a wax lu du dëgg koy wax. Yonent bi nee na: wa kafa bil mar'i kadiba an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Doy na ci nit rek mu doon kuy wax lu dul dëgg, mooy loo dégg nettali ko, doy na sëkk. Kon ku koy def doo wax ko du dëgg. Loo mer xul ko nag, mooy lu la naqari nga kaas ko, dafa koy def. Yàlla ëpp ñëpp, te li ko naqari bu ko neexoon ñëpp mu rayandoo leen. Sëñ Tuubaa bi moom dëkk bi, bu ko neexoon bu ne woon ku melu ni ma bëgg génn, kër yu bëri dana wét. Tuubaa gii, bu sëñ bi ne woon ku melu ni ma bëgg génn, sama classe gii yëpp dañuy takk seeni bagage, te am na ñu sax maa leen di tan. Waaye teewul sëñ Tuubaa muñ loola. Loo am jagoo ko nag moo yées, mooy bëgg ku la fonk ak ku la teral, bëgg foo jaar sëñ Cheikh mi wala sama gaay yee naan la jàmbaari sëñ diw, te doo joxe dara. Ab dafa koy def. Ku bëgg ku la tudd da ngay joxe dara. Sëñ Tuubaa, li tax nit ñi topp ko mooy bi mu wooyee mag ñëpp ñu ñëw ci Yàlla. Lii mu defal sëñ Daaru, mu ne su ko weesu sëñ Cheikh Mbacke mii, bu fi sëñ Daaru bàyyi woon genn ëkk tey, ëkk googu dañ koy màggal di ko siyaare. Kon sëñ Tuubaa trahirul kenn. La ko mag ñi defal rek, loolu la leen fay. Ba tey ji loolu moo fi nekk, mooy sëñ bi xamul kuñ ko présenté, ku ko jëfal la xam. Sëñ Tuubaa jëf rek la xam, jëf lay jàpp ci nit it. Kon man naw naa la ci lool. Li ma wax it mooy dëgg ci man, ndax sama nit nga. Damay dégg ñu ne uude matul seere ci xaw ma bëy matul, uude matul seere ci, mais uude moo ko mat, parce que ab métallique lu muy doyee aw der, soudeur bi lu mu koy doyee mënu ci dara. Uude bi xam njariñul der moo mën a seere. Man xam naa ne sama xarit nga, te du ñi doon sama xarit bëriwul, ndax man boo ma tenewul ci Yàlla, gënoo ma ci jikko. Wax dëgg Yàlla, diwoo ma jur moom, jàppewuma ko kenn, ndax al majdu bil jiddi laa bi jaddi. Tedd nga moom niwul ci maam rek, ci jëf ju baax. Fexe ba marqué say apprenti def nga ko. Kon maa ngi lay sant, na ngeen ma balaq mu ne maa ngeen ma balaq. Te gis naa fi sama wëlale sëñ Cheikh Gossas, moom sama waay la, day ruube nag, mais sama waay la, nit ku ñàkk keñaan la. Yow xam nga suñu diggante, ndax da di buur nag, maanaam moom da koo bëgg a jëfandikoo ni ko neexee. Ah Mbakke, soxna Daba, na nga def Mbakke, da koy bëgg a jëfandikoo ni ko soobe, waaye nit ku baax la. Waxtu wu ne mi ngi ñuy nemmiku, waxtu wu ne ñu ngi jokkoo. Na ma ñëpp balax. Sama doom jële war a jàng bi may ñëw léegi mooy Murtada, moom maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Na ngeen ma baal, ndax sëñ Cheikh comprendre na yitte yu ma jëm. Sëñ Cheikh Ñang, yow it ak tous les communicateurs, sëñ Bada, maa ngi leen di nuyu. Sëñ Cheikh Mbacke Dia moom it nit ku baax la, di leen sant bu baax. Soxna Daba, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay ci barkeb Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Jërë ngeen jëf, ngeen baal maq lu des ci wax ji, ñu jéggal ma ko, lu ci jum sant ko Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.